Ragal moo tax ñu esquiver Ada Fass.
Ragal.
Waaw.
Sa Thiès war na dafa ragal Ada Fass.
Waaw, da ko ragal. Yow boo leen xoolee ba xool, mooy ñemewu ko, ay mbokkam ñemewu ko, moom ñemewu ko. Foofu lañ toll quoi. Jamono ji Ada Fass mooy phénomène làmb ji, kenn ñemewutu ko. Ñun problème yooyu lañ nekk nii.
Yàgg yàgg dañuy daje.
Dañuy daje.
Waaw, yàgg yàgg Sa Thiès, yàgg yàgg dinañu daje.
Yan raison ngeen jàpp ni moo tax ñu annulé combat bi? Ndax dafa teel ci bëre combat royal wala dañ ko ragal?
Man li ma jàpp mooy ñoom dañoo ragal, waaw.
Mais jàmbaar dafa am, mais jàmbaar si biir jàmbaar yi dafa am, te Ada Fass jàmbaar si biir jàmbaar yi la. Ada Fass moo ko gën a yàqamti combat bi 410 000 fois. Bañ demee France, ah, peut-être moom moo xam lu tax deful face to face bi, mais Ada pare na pour woon def ak moom face to face, parce que lu mu signé la. Loolu la ñu wax, lu mu signé la moo promoteur. Promoteur bi nag moo xam, xaw ma na waxtaan ak Sa Thiès, xaw ma na waxtaanoo ak Sa Thiès.
Bu xoolee ne làmb day du ëmb, day wësën rek, war na xam ne fekk ci kanam nii dina soxla Ada Fass mu të ko.
Soxla mu tëgg.
Waaw, Siteu bu ko daanee du ñu bëre ak moom de. Ñun lu mu yor lañ soxla, soxla ñu ko moom de, parce que moom palmarès am ñun doyuñu. Siteu bu ko daanee, lu Siteu la jël, bu ko daanee du ñu bëre ak moom.
Man dama ne ñoom xaw nañu muus tuuti pour mun a téye seen couronne tuuti, waaye bu ñu wax baaxul.
Sa Thiès nag moo yëy, moo yëy bàyyi de. Waaye yow du ko su ko jëloon du ko jubilé mukk.
Jàpp ngeen ni Siteu mu jël tamit moo gën a nooy, jàpp ngeen Moo gën a nooy Ada Fass.
Si moom, waaw. Fuuf, Siteu moo gën a nooy, moo tax mu jëli ko. Yow lu tàng ak lu sedd looy jël.
Ba ma si toogee dégg si internet bi, dégg Baye Ndiaye si boppam mu def ne combat bi taxaw na, dañu war a jàkkaarloo le 2 fële ca France. Ma jékki-jékki dégg déggaat ñu ne combat bi annulé nañ. Maam nag mbetteel nag loolu, waaye nag yàgg-yàgg dañuy daje.
Dañuy daje.
Waaw, yàgg-yàgg Sa Thiès, yàgg-yàgg dinañu daje.
Yan raison ngeen jàpp ni moo tax ñu annulé combat bi? Ndax dafa teel ci bëre combat royal wala dañ ko ragal?
Man li ma jàpp mooy ñoom dañoo ragal, waaw, parce que Baye Ndiaye.
War na ragal mbër.
Non, du question de Sa Thiès. Xam na Sa Thiès dafa ne moom mu ngi déglu ay mbokkam, te lamb mbokk, maanaam mbokk ji ñoo koy pare. Ñun suñu combat royal bii nii, ñun waa Fass, waa Ndakaaru dañ ko pare. Ñoom nag ay mbokkam dañoo pareegul, waaye nag ñun ñoo ngi toog leen di xaar, dañuy daje. Du Siteu moom la jël bu mu jógee Siteu, ñoo ngi toog fii. Ada Fass leen rek nañ ko wax, toogal di entraîner rek, yow entraîner kese nañ la sant.
Ci diggante bi war ngeen mën am nag benn combat sax, xaar xaar si moom ak Siteu bu nu paree.
Ba tey kun ñu làmb booleel ñu bëri, waaye combat royal maa la ko wax fii ne tey la kañ? Tey la 16, incha Allahu rabbi nañ ko waxaat. Combat royal bi dinañ ko bëre te dinañ ko jël.
Di ngeen ko jël.
Te ñu ñoo ko moom ndax.
Nee nañu xaw na teel ci yéen tuuti nag.
Waa.
Sénégalais yi.
Waa, mais Ada Fass moo def ay preuve am. Moom fi mu egsi nii nekkul dañ ko pousse de. Xam kan la daan? Eumeu Sène. Te Eumeu Sène kooku càppaacoli la. Eumeu Sène lan la def Sa Thiès? Voilà, te xoolal Eumeu Sène ni mu daanee Sa Thiès ak man ni ma daanee Eumeu Sène. Voilà, looloo waral nag ma war a bëreel combat royal, te combat royal bi dama koy bëree. Maa la koy répété, maa koy répété waat rek, dama koy bëre te dama koy jël, sama trophée la.
Am na nag ñu naan liir nañu combat bi, xool ni du baax ci ñoom, ndax yéen a ngi doon menacé fukki penc ak ñaari nekk seen ginnaaw. Aada bu jugee Ndakaaru jóg. Loolu tamit am na ñu naan est-ce que taxul sax gars yi bi ñu ko xoolee xam ni combat bi du baax ci ñoom, ñu conserver seen titre.
Ba tey dañoo xaw a nag, man dama ne ñoom xaw nañu muus tuuti pour mun a téye seen couronne tuuti, waaye bu ñu wax baaxul, wax baaxul.
Wóoloo ngeen wóoloo seen bopp nag vraiment léegi.
Parce que.
Kemb la wala lan la?
Non, du loolu. Maanaam xam na dañu ne mbooloo mooy doole, te bu dee côté bëre bi man tiituma ci sama boy bi, bu dee côté fit bi tiituma ci, bu dee tamit nag leneen tamit tiituma ci.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte dellusiwaat ak yéen ci Sénégal 7, ni ñu ko baaxoo saa su ne rek di ànd ak yéen. Tey ñi ngi fii nga xamante ni mooy diwaanu Fass, ci koñu Ada Fass. Tey nu ñëw fi rek fas yéene waxtaan ak supporters yi ci combat bi doon dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Ada Fass ak Sa Thiès, muy combat royal bu nu doon xaar. Nu jékki-jékki yëg nii rek combat bi xëy na Sa Thiès ak ñi mu àndal dañu ko esquiver, dem jëli ki nga xamante ne mooy Siteu. Loolu moo tax tey nu ñëw fii fas yéene seq ak gars yi seen réaction, nan naka la ñu gisee combat bi, lu tax Ada, ki nga xamante ne mooy Sa Thiès daw leen. Nu jàkkaarloo ci ki nga xamante ni mooy Max Kara Fall ci yeewu laal sa café fii nga xamante ni bu gars yi yeewoo dañu ñëw naan seen café, soogay toog ci jotaay bi waxtaan. Max Kara, nuyu naa la.
Waaw joriñ, maa lay fay, di la màggal, di wax onge billah bismillah ne wala Yàlla, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di la ko ñaanal yow tamit, maa ngi lay fay.
Jërëjëf Max Kara. Tey nag nu ñëw fi fas yéene seq ak yéen waxtaan ci combat bi nga xamante ni nag moo doon dox ci diggante, moo waroon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Sa Thiès di roi des arènes ak Ada Fass. Nu jékki-jékki rek sentir ni, yëg ni combat bi amatul. Naka ngeen jàpp ni moo tax combat bi amatul, ak bu est-ce que du seen communication yéen tamit?
Waaw, ñun de comme ni nga ko yëgee noonu, noonu la ñu xëy rek yëgee ko, parce que promoteur bi moo taxaw si télé bi devant tout le monde ne combat Sa Thiès Ada Fass taxaw na. Ñun loolu lañ si jàpp, ñu jàpp ne combat Sa Thiès Ada Fass taxaw na. Bu ñu demee nag ba Sa Thiès moom mu retiré wu, moom moo xam lu tax mu retiré wu. Waaw, parce que am na bu ñu defoon émission fii, ma ne la, nga ne ma Sa Thiès dafa doon xool lu nooy moo tax mu jël Ada Fass. Ma ne la fekkee lu nooy lay xool mat laa la, kon moom dina si tëdd. Waxoon naa la ko. Waaw, kon waxoon naa la fekkee lu nooy lay xool, bu ñëwee si Ada Fass dina si tëdd par force.
Mais est-ce que du seen communication yéen tamit, génn ngeen di leen tiital, Ndakaaroo nekk derrière Ada Fass?
Foog ñu communiquer noonu parce que lu ñu am la, dañ ko wóolu, gëm ko, gëm ne mun na indi loolu par force. Waxoon naa ko ne ko moom lu mu yor nii moomu ko, Ada Fass moo ko moom, da ko téyel rek. Mais jàmbaar dafa am, mais jàmbaar si biir jàmbaar yi dafa am, te Ada Fass jàmbaar si biir jàmbaar yi la. Ada Fass moo ko gën a yàqamti combat bi 410 000 fois. Bañ demee France, ah peut-être moom moo xam lu tax deful face to face bi, mais Ada pare na pour woon def ak moom face to face parce que lu mu signé la. Loolu la ñu wax, lu mu signé la moo promoteur. Promoteur bi nag moo xam, xaw ma na waxtaan ak Sa Thiès, xaw ma na waxtaanoo ak Sa Thiès.
Lu mu teg seen loxo?
Mooy moo yow gis nga ko si télé bi, moo taxaw ne Ada Fass Sa Thiès taxaw na. Loolu teg, waaw, moo ko waxoon, ñun si loolu la ñu mën a sukkandiku.
Am na sénégalais yu naan nag combat royal teel na ci yéen, ndax loolu jàpp nga ko?
Fii lu fi teel amul. Fii lépp loo bëgg a jël da nga koy teel a jël mu teel. Balla Gaye ba muy jël roi des arènes dafa teel. Ban âge la ko jëlee? Lépp xale moo koy def, da ngay dem def say, da ngay def li ngay def, dem taxee na la.
Ci wàllu palmarès, jàppoon gars yi jàpp na ni des na tuuti nag bala ngeen yegg si combat royal, ngeen bëriwaat ci diggante bi. Nee na nu ténor Eumeu Sène rek ngeen ci daan.
Sénégalais mënuñu lim lu des. Lu des mooy lan la moo des? Ténor Eumeu Sène moo daan roi des arènes jël bu métti, te Ada Fass jël bu yomb la ko daan. Moo leen mën. Gars yi nañ ko nangul, amul dafa teel, moo ko liggéey, teelul. Fu mu yegg si fii c'est normal. Ban morom nga koy joxaat? Nañ lim benn moromam rek. Soo waxee ñu naan la non, moo kii combat la te duñ ko tëgg.
Kan?
Ñoom dañuy lim rek, ba léegi xamaguñu ku ñuy lim. Soo waxee ñu ne la moo Diop de combat la, moo Prince combat la, moo lii combat la. Lu mu wax booy dafa leer nañ, te loolu dëgg la. Booy bu ko si jël di nga dépassé xaalis bu weex tàll, nga ñëw mu daan la daan mu ñàkk a fayda. Du seen morom si làmb, dafa tarbuy làmb, dafa mën a bëre. Booy dañuy jàpp di sëgg di def ay 5 minutes si làmb. Ada Fass bu la jàppee du taxaw. Ku weddi laajal Eumeu Sène, du taxaw. Sa Thiès nag moo yëy bàyyi de. Waaye yow du ko su ko jëloon du ko jubilé mukk.
Jàpp ngeen ni Siteu mu jël tamit moo gën a nooy, jàpp ngeen Moo gën a nooy Ada Fass.
Si moom, waaw. Fuuf, Siteu moo gën a nooy, moo tax mu jëli ko. Yow lu tàng ak lu sedd looy jël?
Siteu est-ce que nooy na tamit?
Waaye yow ñoom ñaar laayante nañ, moo tax te bu mu laayante Siteu da ko humilier.
Mais loolu yàgg na.
Waaw, lay dem lu yàgg lay indiwaat rek, da siy dolliwaat tuuti rek. Moom Siteu laayante nañ, moo tax mu laal foofu di.
Actuellement fi ngeen jëm, lan ngeen di xaar, ndax yi ngi leen di proposer yeneen combat?
Mais xam naa ne loolu moom dañuy toog déglu si rek. Waaw, parce que instant yi fu ñu toll nii moom toog déglu la, affaire de grandeur la. Nekkuñu fi di yàqamti di xool, dañuy toog déglu, waaw, waxtaanee ko, waaw.
Ani mbër?
Mbër mi ngi France di liggéey.
Foowul, dafa am lu mu bëgg te Ndakaaru ñoo ko soxla. Chaque jour moo la ko Ndakaaru gisuñu kenn ko leen ko mun jëlil muy Ada Fass. Ndakaaru ñoo ko nangul te Ndakaaru mooy Sénégal, waaw.
Combat bi moo taxoon mu dem, mais est-ce que buñ ko annulé, est-ce que du ñëw, du dellu?
Non, buñ ko annulé ak buñ ko annulé wul yëpp, moom day liggéey, ah, parce que lii mooy liggéeyam, lii mooy liggéeyam, day liggéey. Te Ada Fass, xam naa ne bu ñibbisee nag, damay ragal ku fi yor roi des arènes da soo moy da nga koy jox keneen de, mais doo bëre ak moom. Loolu leer laa lay wax.
Ci doole.
Si doole, si xam-xam, si mën bëre, si am fit.
Bu dellu see.
Bu ñëwee Ndakaaru, seede Yàlla, Ndakaaru jël Jóob Sangomar bu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak bu Misbah, bu ñëwee na cëpp biir Sénégal fii. Bu duggee arène nationale, xam ne arène nationale am na borom. Duñ ko ñuy jay, jayuñu ko, dañ ko xam. Ada Fass du suñu supporter, supporter ruñ ko, suñu deret la, dañ ko xam, moo tax dañ xam lu mu capable.
Jaajëfal naa.
Waaye maa lay jaajëfal, di lancer benn message tamit, di woo waa Sénégal, diaspora bi yëpp ci coalition Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi. Waaw, di leen si woo ñoom ñëpp.
Ragal moo tax ñu esquiver Ada Fass.
Ragal.
Waaw.
Sa Thiès war na, dafa ragal Ada Fass.
Waaw, da ko ragal. Yow boo leen xoolee ba xool, mooy ñemewu ko, ay mbokkam ñemewu ko, moom ñemewu ko. Foofu lañ toll quoi. Jamono ji Ada Fass mooy phénomène làmb ji, kenn ñemewutu ko. Ñun problème yooyu lañ nekk nii.
Est-ce que jàppoo ne xëy na dafa teel ci moom pour mu may ko loxo, loolu moo tax mu dem jëli Siteu? Jàppoo, jàpp leen loolu tamit?
Non, Ada Fass kay moo ëpp Sa Thiès ñi nga xam ne mooy kase.
Bari ci Sénégalais yi nee nañu combat royal teel na ci Ada Fass.
Non, teelu ci moom, dafa jot. Ndax boo xoolee ci diggante un an ci la ñoom ñaar mën a daje, mais maanaam mën a daje bi ka moo leen boole muy Eumeu Sène. Eumeu Sène moo leen boole. Yaa may dégg? Ndax Sa Thiès ñëpp gis nañ jël bi nga xam ne mooy Eumeu Sène bu mu ko daan. Te Ada Fass gis ngeen techniquement nu mu daane Eumeu Sène. Sa Thiès dafa war a xam ne Zarko la daan, Modou Lo may ko sens. Yaa may dégg? Ñun Waaw, Zarko la daan, Modou Lo may ko sens.
Zarko la daan, Modou Lo may ko sens.
Ñun ñu daan xale bu të mooy Liss Ndiago, Eumeu Sène may ñu sens, ñu daan ko. Yaa may dégg? Teg la ay victoire ñëw, maanaam war a dajeek moom, mu def naka su dul noonu. Moom maanaam bu xoolee ne làmb day du ëmb, day wësën rek, war na xam ne fekk ci kanam nii dina soxla Ada Fass mu të ko.
Soxla mu tëgg.
Waaw, Siteu bu ko daanee du ñu bëre ak moom de. Ñun lu mu yor lañ soxla, soxla ñu ko moom de, parce que moom palmarès am ñun doyuñu. Siteu bu ko daanee, du Siteu la jël, bu ko daanee du ñu bëre ak moom.
Mais yéen jàpp ngeen nii daal Sa Thiès ku yomb la ci yéen ak fi mu jaar, avec la manière bi mu daanee Modou Lo, ngeen defe da ngeen di ñëw rek daanee ko noonu. Yéen daal vraiment combat bi tegoon ngeen ko fi, xaw ma mystique la, xaw ma, parce que doon ngeen ko wax fukki penc ak ñaari moo nekk seen ginnaaw. Donc combat bi daal da ngeen jàppoon ne dem daan la quoi.
Non, gis nga boo yoree mbër, mais maanaam boo yoree mbër, boo nee mbër dafa am lu mu ëmb lu bëri. Mooy maanaam xale boo xam ne dafa mën a bëre, xam làmb, dudd ci pencum làmb ba pare dundu làmb. Kooku mooy Ada Fass. Kooku bu amee combat kenn du tiit. Gaa ñi dem kontaan ci koñ bi, dem di dem stade di kontaan, bu ñu demee bu daanee ñu ñib si. Ñun loolu lañ xam. Nag Ada Fass dafa am fenn fu mu toll ci làmb foo xam ne amatul lenn lu muy def gaa yi di tiit, parce que dafa doon mbër jamono ji, te mel ni moom yombul, te dafa am loo xam ne moom la àndal.
Mooy lan?
Mooy Ndakaaru. Waaw, mooy Ndakaaru, Ndakaaru jël Jóob Sangomar. Moom la àndal, te kooku ku ànd ak moom sa yoon day leer nañ.
Combat bi sore woon na, demoon nañu sax ba combat bi nga xamante ni doon na dox ci Siteu ak Gris Bordeaux fële ca France, daje woon na fa, ñëpp jàpp ni première face to face dafay am. À dernière minute li yàq combat bi, ndax information am ngeen ko ci wala ñoom teg nañu seen loxo loo xamante ni lu wér la, luy wane ni combat bi lii moo tax amatul?
Non, teguñu suñ loxo la dara loo xam ne wér na, dëgg Yàlla. Mais ñoom maanaam dañoo xam ne Ada Fass arrangé wu leen, ndax maanaam jël teel a jël booy bi, booy bi day récupérer lu nga yor, te boobaa day woy du loo Sa Thiès. Mais Sa Thiès loolu la xam, te ñu muy àndal ñoo ko ne carrément bul jël booy bi, ndax booy bi dafa am loo xam ne yeneen mbër yi amuñu ko, demee nga jël yeneen mbër yi daan leen. Te lu gën a maanaam lu gën a tax ñu jël Siteu mooy Siteu échec bu mu def ci nga xam ne mooy Gris Bordeaux.
Loolu moo tax lu gën ko jël, defe ni daal Siteu amul doole wala mën nañu ko daan facilement.
Siteu bu doon man la, damay dem États-Unis entraîné jar ñoom. Sa Thiès xamul dara, mënu bëre, na ko jàpp daan ko. Boo bëggee dëgg, man jamono ji Siteu laa faral. Siteu laa bëgg mu jël empereur bi ak roi bi, moom Ada Fass ñu daje. Ndax Sa Thiès moom Moom dafa weddi làmb quoi.
Ndax jëlu leen rek dafa weddi làmb.
Du loolu. Baye Ndiaye, c'est un grand promoteur. Bu defee sortie bi nga woy di loo ko, loolu c'est pas normal.
Ah, mais loolu est-ce que Baye ku tëgg combat ba?
Ah.
Baye Ndiaye, est-ce que xoolul ko arrangé tamit?
Déedéet, Baye Ndiaye lu ko arrangé mooy Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès Ada Fass, ndax moom la génn def sortie wax ci lu mu def noonu du yàq crédibilité am. Ah, un grand comme lui génn def sortie boobu noonu ba pare Sa Thiès ñëw neen bëréew ma.
Est-ce que deful tamit lu ko arrangé? Est-ce que mais est-ce que deful lu ko arrangé? Parce que Sa Thiès intérêt lay jiital, promoteur bi di jiital intérêt. Bu gisee ni Siteu moo gën arrangé combat ba, moo ëpp ampleur wala boog moo ëpp coow, mbooloo bi topp si gannaaw Siteu ak roi des arènes bi tamit aussi, est-ce que loolu tamit jàppul ni loolu moo gën arrangé, moo ko gën arrangé?
Gis nga Ada Fass, coowal Balla Gaye bu Balla Gaye yoroon ay temps moo daw si ci Ada Fass ci làmb. Damay dégg, ah, Ada Fass dafa am kenn comme ëpp mbooloo ci làmb ji. Ah, ku ma jàpp du Siteu du Sa Thiès. Sa Thiès sax mu tegee ko nee mëri am mbooloo laa la wax. Ay Diop de ak Liss Ndiago ñoo ëpp ki nga xam ne mooy Sa Thiès ay supporters, te Ada Fass da leen di lekk ci ay supporters. Yaa may dégg? Ada Fass xool leen day nu muy jaay ci amateur ak PPV. Amateur yi xam nañ loolu, amateuru làmb xam nañ loolu. Ndakaaru moo bootu ci ginnaawam. Yéen may dégg? Kon bu ma dellu si waatee mooy ci Baye Ndiaye, Sa Thiès maanaam le fait dafa yor roi des arènes bi moo tax muy taamu di xool lu ko neex. Mais Baye Ndiaye loolu arrangé ko. Baye Ndiaye lu muy def mooy maanaam dem dëggal Sa Thiès, ndax Sa Thiès moo yor roi bi. Mais lu mu bëggoon moom mooy Ada Fass Sa Thiès.
Loolu wóor na la ni Baye Ndiaye loolu moo ko arrangé woon.
Man leer na ma leer nag su ma du ma kiy toog fii di xas Baye Ndiaye, du ma ko def déedéet, parce que xam naa lu mu bëgg. Bu demee ba def sortie boobu noonu, ñun dañ koy delloo njukkal. Ñun waa Ndakaaru dañ koy delloo njukkal ci loolu, delloo ko njukkal ne ko carrément lu nga bëggoon ñun xam nañ ko. Waaye tey mbër bi ci boppam moo daw, mënu ci dara. Waaw, ñun Baye Ndiaye kenn war koo wax dara, moom lu mu bëggoon def na ko.
Mbër bi daal moo daw.
Mbër bi moo daw, ñemewuñu.
Actuellement yéen a ngi fan fu ngeen ne?
Waaw, ñu ngi ñu ci làmb, ñu ngi toog.
Ani Ada Fass?
Moom mu ngi bitim réew, naa la envoyé vidéo, mu ngi entraîné lu métti. Gars yooyu la ñuy gis, dañ doon ne Ada Fass bu sérieux lañ bëgg, Ada Fass sérieux ñu koy daw, nañ ko jël. Loolu lañ doon wax de. Ada Fass day dem fii, day dem fii, day dem fii. Mu ne est-ce que su ma toogee dina leen arrangé? Gars yi di laam-laamee di wax ba léegi.
Mu toog ñu koy daw.
Mu ne dëjj toog nag, bu mu toogee ci la àdduna di daw. Ada Fass moom instant yi benn mbër boo ko talal avance som lii nii du ko jël. Xam nga lan lay wax? Xam nga dem xooli samay mbokk ba pare. C'est-à-dire lan la wax? Booy ñemewuñu ko, dañu waxante dëgg.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di profité di nuyuwaale waa Fass, di ne sama boy chroniqueur yi nga xam sama boy, sama rakk yi nekk biir Fass, damay jiitoo ci Njaago Ada Fass, sama boy, sama rakk, sama fils Zon, ak ki nga xam ne mooy Ngoma, di ne ñu apaiser tension bi, xam ne aduna amul solo. Ñun fu ñu war a jaar nañ fa jaar, parce que booy yi instant mu toll nii xol la ñuy waxee. Man dama leen di maanaam dama leen di masaw bu baax nag, dañoo mer, comprends nga? Waaw, di masawu Ndakaaru yëpp, di bëggee Ndakaaru yëpp, di bëggee ak lu làmb, di ne Ba Ndiaye, waaw, bëggoon nañ, xam nañ lu nga bëgg, mais affaire yi bu échecgee, waaw, ñun dañuy dellu sant Yàlla. Xoolal na, waaw, en tout cas daal ñu ngi fi pour làmb, ku ñu làmb jox incha Allah ñu ko ñëw, parce que tooguñu di xaar, tooguñu di xaar. Mais Sa Thiès moom na xam ne bu ko Siteu daanee, xam naa ne moom yaaw jàll lay bëri jël de, loolu de maa la ko wax.
Di la jaajëfal bu baax.
Mu ki nga xam ne tamit mooy Macky Tara, moom du ma def interview ba mu jeex te du ma wax ci moom. Moom jàmbaar la, mooy jàppale jeune Fass yi. Kooku sama waay la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tabaski bi waa Fass ñu lay xaar nan ay xar lañ bëgg. Macky Tara, defal sa mënin, yaa nga ko def ci ay korité, ay tamxarit, ngay rey ay nag di ko séddale ndawal beeg yooyu noonu. Bi tamit gars ñu lay xaar ci yi nga xam ne mooy xar yi. Jërë ngeen jëf gars yi.
Kon Macky Tara.